Avance nga ñibbi, ndax instant yi avance yi jax na, te ñoom it dañoo bokk nag ci ñi nga xamante ne ñoo war a bëre, ndax buñ jógee gox topp leen. Di nuyu sama ñaari PDG yi, muy Baye Alé Ndiaye ak Aziz Alé Ndiaye, di nuyu waa kër gi, di béggee ñëpp, di kontaanee ñëpp. Ayca Dogo, maa ngi lay nuyu di la ziar, séeri Maam Jaara bu sobaale.
Waaw, salaamaaleykum Pël, ñu ngi lay fay, di la bëggee, di kontaan ci invitation bu baax, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di ñaanal sunu sëriñ sëñ Ayis Abo, Yàlla yàggal fi taxawaayam, di ñaanal ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di la bëggee, kontaan ci yow.
Ayca Kéwél, sama xarit bi Kéwél moom maay manager am fan yii.
Waaw Paul, comme noonu rek.
Waaye Licence bi ñëwagul de.
Licence bi dina ñëw, licence bi kay la ma la waxoon jóguma ca ba léegi. Waaw, ñooy sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa fa mu nekk, dàqal ko fi mu jógee. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Waaw Paul, di la nuyu bu baax sama minaseer, léegi dàq naa Baye Fallou.
Na dem de.
Dàq naa Baye Fallou, Fallou Ngom dàq naa la, léegi Paul mooy sama minaseer.
Baye Fall, suba wax ma foo ne ma jël ci licence bi.
Incha Allahu rabi, léegi samay combat Paul yaa koy xel di signé, Sénégal jëm kanam. Mais maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Medina bi, xam nga, di nuyu waa Réfane bu baax a baax, xam nga, di nuyu fépp fu supporteru Kewel nekk rek, maa ngi la fay fekk, di la jox loxo, di la nuyu, di leen xamal ne leen ñu ngi ci yoon wi, yàggatul dara, incha Allahu rabbi, waaw.
Foofa toj. Ayca, am na solo. Dogo, mbaa yëg nga ne réew mi namm nañ la?
Bilaay Pël, non, Sénégal fi mu ne sama combat rek lañ yàqamti. Namm giñ ma namm, mosuñu koo nammee doomu aadama.
Mais am na ñu naan Dogo daa bàyyi bëre.
Non, bàyyi bëre mooy lan? Bàyyi bëre du wax. Bàyyi bëre, xale bu ndaw.
Leeral la lool, am na ñu ne Dogo bàyyi na de.
Non. Pël, man su ma bàyyee bëre sax, bëre moo dul bàyyi. Loolu wax naa ko, waxati ko. Bëre nekkul loo xamante man maay xëcc pour bëre. Bëre moo ma bëgg, ma mën ko doon ko caaxaanee nag, jël lépp teg ko ci suuf, xam ne ñi fi nekk ni maa leen mën, war a ñëw wane fulla ak fayda, eggali sama mission.
Kañ nga gëj a bëre?
Gëj naa bëre depuis sama combat maag buuse bu mujj bi.
Ba tey.
Ah.
Lan la yàqal combat boobu?
Yàqaluma dara, xanaa jàppee woon ko comme jàpp ni nit ñi teguñu ko fenn fi, ndekete man am na ñu ma bëgg, ñoo xamante ne man damay oyofal làmb, ñoom dañ koy diisal. Su ma daanoo dañuy jooy, ay maire di ma woo: "Alaaji, bul yàqati sunu làmb, boo parewul bul bëre." Yooyu yëpp commencé ma dal ay téléphone ak ay action. Ma xam ne nag instant yi nii il est temps ma jël affaire yi teg ko ci yoon, suivre ko normal, parce que gars yi maa leen dàq bëre.
Pom yaa leen ko dax.
Fuuf bokkul. Xam nga, ay bañoon a fay ay sëriñ ak yenn affaire yu ndaw rek moo ma doon jàpp quoi, te yooyu yëpp wax dëgg Yàlla génn naa ci. Lu mu leen jaral mu jaral na ma ko. Maa la wax loolu.
Mais combat boobu am na ñu doon wax naan yaa jaay combat bi, da nga ko
Maa ko jaay, dëgg la, maa ko jaay ci benn côté, parce que làmb boo ko jëlee defoo ci li ci war, yaa ko jaay. Làmb boo ko jëlee, xam nga, fayoo sëriñ yi, yaa ngi dégg sarax yi ñu lay wax yenn saa yi mu diis, ay saraxu gileem xajul ci man, nañ waxante dëgg, comprendre nga, ay saraxu gileem, yaa ngi dégg, ay fas.
Attanoo loolu.
Non, loolu xajul ci man.
Ay saraxu fas la leen doon dégg.
Waaw, yooyu xam nga, yooyoo tax rek côté boobu nga koy jaayee rek. Mais doo ko jaayee ci biir bëre bi quoi, parce que Alaaji moom mën na kaf fooree, mais jàmbaar daa nekk ci moom. Du ma arrière, du ma puus, du ma xaar nga njëkk maa dóor, te boo ma dóoree damay fayu. Kon xam nga, lépp loo xamante ne dangar la mu ngi ci man pour làmb. Mais yenn affaire yi moom, tant que pare woo pour def ko rek, pare goo pour bëre gars yi quoi.
Mais combat bi nag indi woo état.
Dañ lay rocci saraxu giléem yooyu ñu lay wax ak nag yi, mooy yi ma lay wax Pël, déggoo ma de, état bi dafay nekk, mais boo saraxewul yenn sarax yi, jouru làmb ji da ngay rës, déggoo ma de, force bi day dem. Kéwél mii xam na li ma koy wax.
Kéwél li muy wax xam nga ko.
Day dem.
Ah.
Waaw.
Da ngay entraîner nekk top, jouru làmb ji wala ñu ne suba la ñu rocc la, sa doole nga koy wër ci biir kër gi, doo xam foo ko teg.
Lu leer.
Parce que sëñ Bamba, fekk yaa mën, yaa ko doole. Mooy Yooyu la, mais gars yi xam nga ne maa leen mën bëre nii rek, nii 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 bëre.
Maa de loolu moo la découragé loo. Waaw, sans dara.
Man ñi ma jotandool yarandoog ñoom, boo demee ne leen Alaaji ak Bombardier sax dañuy nangu, parce que man Pël xanaa nga ngeen sot ma, mais benn nit rek mënu ma, maa benn nit rek bëre. Non, du yomb moom.
D'accord, am na solo. Théâtre bi, nee nañ théâtre bi nga gën a jox cër jamono ji ko làmb, lan la? Promoteur yi ñoo la tëggul?
Waaw, non, c'est que théâtre bi moom, xam nga, théâtre bi aar la.
Te ñun dañoo juddoo ci koñ boo xamante ni nii ak gox boo xamante ni Pikine. Mu nekk gox boo xam ne goxu aar la, goxu kaf la, fooree aar quoi, surtout aar. Ñu juddoo ci pencum géwél bu yaatu boo xamante ni lépp day dajaloo ci yow. Mais nit dara dina nekk si yow, doo am sensu gis ñoo xamante ni ñoo koy développé. Yàlla bi mu ñu booleeg waa Evenprod, ma leen nuyu au passage, ñu nekk ñu baax, ñu toll à distance gis sama talent, woo ma ma ñëw, li manqué woon ci man ñu def ko ci.
Bat leen sikki, waaw.
Waaw, bat leen sikki bi ak yeneen ak yeneen, day yomb quoi pour nga ànd ak ñoom liggéey. Ma leen di gërëm bu baax, di gërëm ñi fa nekk ñépp, Tafa, Assane, Paate, Badou, yaa ngi dégg, képp ku fa nekk maa ngi lay nuyu, ki ne waaw, di leen nuyu bu baax ñoom ñëpp, vraiment ñu baax lañ.
Damay rayaale temps bi, Youssou Ndour ñëw. Alaaji Mbay, bu tuusee mu neex, maanaam boo jëlee, boo xasee ba signé contrat, da ngay jaay combat bi vraiment. Mais boo léegi dañoo gis ne amoo adversaire te mu ngi bëgg a yàgg. Yaa stand by wala promoteur yi ñoo la wóor wala adversaire yi ñoo bëggut a bëri?
Waaw, ñàkk Non, ñàkk adversaire moom bàyyi la quoi.
Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye, waaw. Parce que man promoteur yi ñëpp samay waay lañ, mais bàyyi laa ci dundal quoi.
Ok.
Bàyyi laa ci dundal lu tax combat bu mu tëgg man dama ci war a bëre, parce que koo àndal dund ma ak Aziz de, bàyyi laa dundal, comprendre nga? Daf ma doon ràng ay t-shirt yii may dem di ko jaay.
Dégg nga. Kon yéen ñaar ca jamonoy ràngu la.
Ñëw doo ko fay. Non, jamonoy magasin bu ndaw la woon, comprendre nga? Mu nekk ku baax. Kon kooku bu dee ba Yàlla dogal mu nekk promoteur bu mag, munuma di ko sonal chaque jour ay bàyyi lii, c'est-à-dire cela, tëgg ma ma bëre, mu nekk liggéey. Moom tey mu nekk nit ku baax, nekk sama waay, mais gars yi ñooy jiitu ci noppam naan ko Alaaji Mbay boo ko joxee sa xaalis du bëre. Non si lu garaaw laa lay wax. Gars yi ñoo naan ko du bëre, day lekk sa xaalis ba pare jouru làmb ja mu indi la médical wala mu indi la benn.
Gaa yi la yàkkal.
Gars yi may yàqal ci bàyyi, lu garaaw laa la wax.
Kon baay benn nopp la.
Bàyyi benn nopp la, bàyyi di benn nopp, loolu yëgoo ko.
Ah, yëgu ma ko de.
Benn nopp la, parce que bàyyi musul gis ñu jox ma avance bëréewu ma ko, mais gars yi ñëw ci moom naan ko du bëre de, dina wax ba nga jox ko sa xaalis te du ko bëre. Waaw, léegi nag ñëw naa Alburax def émission ci kanamu tous les Sénégalais et les Sénégalaises, comprendre nga?
Waaw.
Dama jox avance xool.
Ndax di nga ko bëreem doo ko bëre?
Ah, maa la wax loolu, police maa fekkee la bëgg.
Maanaam moom dafa jàpp ne daal doo ko bëreel bu la joxee xaalisam.
Waaw, mooy li ma lay wax, gars yi ñoo ko naan Alaaji day jël sa xaalis, daa am lu mu soxlaak, daa am lu muy lijjanti, xam naa, comprendre nga? Day jël sa xaalis, boo dof dof loo bàyyi da nga koy jox sa xaalis, du bëre.
D'accord.
Mais bàyyi man mooy loolu.
Maa ngi ñëw foofu.
Musuma lekk benn xaalisu promoteur. Làmb dama koy neexal, damay tuus lu neex, ñëw bëre lu neex, du ma arrière un pas. Comprendre nga? Jox ma avance Tyson gin gi neew ma duma ko daan ko def lu leer.
Jëlal li.
Xam nga ne lii bu jógee ci làmb lu ci desati, nañ waxante dëgg.
Waaw. Ak dara. Baylaa mi moom làmb ji yaa ko dàq ambiance.
Moo ñi may réclamer ñoo bari.
Jëlal li. Yaa ngi gis borom làmb ji, ki moom làmb ji yaa ko dàq ambiance.
Non, man yow la man lañ bëgg.
Baylaa bing bang.
Làmb man lañ bëgg pël.
D'accord, maa ngi ñëw foofu. Kewel, bi nga jógee fii ba léegi, promoteur yi contacté nañ la wala boobu ba léegi dara?
Boobu ba léegi kay Paul, ba léegi dara.
Dara.
Waxi kese kese.
Kewel mi.
Barke Yàlla, waxi kese. Non, promoteur yi kay gaayen xaw ma nu mu demee nii. Dañu ma laaj a laaj boo sawaay mooy loolu.
Luñ lay laaj ay koo bëgg a bëre?
Ana combat yi? Nee naa la bu doon saa bu ñu ma laajee ana combat yi jox ma dara, kon jaratul may ma laaj ab avance sax. Chaque jour Kewel ana combat yi, ana avance yi, ana avance yi. Moom laa yendoo dégg suba ba ngoon.
Waaye bu mu la tax a dugg ci loo xamul de.
Non, looy loolu ma daloon dul ma dalaat. Gars yi nee naa leen mënu ngeen a laaj a laaj ba ma dugg ci lu ma xamut. Day leer nañ ma soog a bere, bu leerul it ma toog. Bañ a bere moo gën bere daanu, xanaa xamoo ne. Fuuf.
Dëgg la de.
Waaw. Yàlla xam na ko. Instant mu toll nii daal moom sama combat ñor na, àdduna gi yëpp soxla nañu ko nag. Waaw.
Mais promoteur yi woowuñ la.
Mbër yi daa am kale yu ñuy daw ci man. Neel waa ji nel ma ko may sama combat ak appartement wala Jokkel, ma wax leen tuuti mbër yi li tax nangu ñu maa jël.
Sa combat appartement.
Appartement 221 wala Jokkel rek, ñaari combat yo bu mu ci génn baax na.
Indil ma combat Jokkel ak Kewel.
Parce que gars yi am na yoo xam ne nii soxla wuñu ko te man yooyu laay def.
Wala combat Kewel ak appartement 221.
Waaw.
Mais depuis boobu benn promoteur woowu la.
Benn promoteur woowu ma Paul.
Kewel nag di la topp nii, lan la?
Li ma topp kay nee naa la war nal ma bàyyi de. Bu fekkee lul may yàqal la nal ma wëcc. Man tooñu ma kenn, tooñu ma sëriñ, tooñu ma kenn, xeexu loowu ma kenn, jotewu ma kenn, ci sama jàmm laa nekk, nekk ci li ma war a nekk.
Jotewoo kenn. Waa.
Mais am na loo xam ne nii moom del maa topp. Li tax promoteur yi nangu ñu maa teg moom, lii moom dug neen. Waaw. Xanaa moo ne Paul fi ma doon reere instant mu toll damaa xuloo gaa yooyu.
Fi nga doon lan?
Fi may reere fi mu toll damaa xuloo gaa yi.
Lu tax?
Non, damaa ñëw ñu naa ma ay sawaay ana combat yi, da nga war a dem Baye Ndiaye jox la avance, ñii naan da nga war a dem xaw ma kii jox la avance.
Waaw, ak xam nga Baye Ndiaye nu nekkee sa xarit.
Ma ne leen léegi xam nga lan la, ñu naa may leen bàyyi naa bëre.
Waaw, nga noppal.
Da ngay sonn.
Ñu naa ma mais balaa ngaa bàyyi da ngay xaar bu am di ne ci dara wala ma ne leen bàyyi naa, dem naa CNG bu wax waa Malick Ngom kasel ma sama licence fi léegi 10 at du ma ko renouveler, bàyyi naa ngir bëgg a am jàmm kese.
Nga nekk si jàmm.
Boo ko defu dañ lay sonal ak ana combat yi.
Loolu taxul nga am jàmm de.
Ah, fi mu ne nii daal leen ma mën a may jàmm mooy ma am avance.
Waxal ak Baye, dalaa war a jox avance. Loolooy dëgg.
Bàyyi mu ngi may dégg, bàyyi moom mu ngi may dégg, wax naa waxati waxati, bàyyi yaa ngi may dégg. Kan laa ko war a boolee nga ne miis?
Baye kay boole ko àdduna.
Non, dinaa ko booleeg àdduna ba pare. Ki ma ko boole doon keroog
Lii kay na doon demande publique asi.
Demande publique.
Asi bàyyi asi boole naa ko moom, mais asi waxul dara. Asi moom day xaw a day kii di raay raayal bàyyi, mais bàyyi àdduna laa koy boole.
Asi mën na ci dara de.
Àdduna wax leen ak bàyyi mu jox ma combat.
Waaw.
Bu ci ñëpp waxee léegi mu jox ma avance.
Boole ko àdduna.
Paul, man mberu dëkk laa, Réfane laa dëkk, dëkk bu mag laa dëkk bu ma waaye dëkk boo xam ne nii dañoo bëgg làmb.
Billaay nga mun a animé.
Waxuma la Réfane sax, mais tund bi ma dëkk dañoo bëgg làmb. Man Bawol laa dëkk. Su ma jógee réew ma day jóg, Lambaay day jóg, xam nga ah Tuubaatul day jóg, Newraan, Ker Samba Kan, Mbaba Garas, yaa ngi dégg, Kombelaan, Newraan, waaye bu ma limee damay juum, Ndereb, Alto Ndangal ma fépp.
Tuubaatul ak ñëpp. Ñëpp kay.
Dëgg la.
Mais mber mu toll noonu nag ne ci dëkk bi, gars yi mënuñu koo jox combat.
Doy na
Man
Dafa metti ah.
waar.
maay entraîné di def li may war a def lépp.
Man daal li la topp jaaxal na ma.
Metti na de.
Non, li ma topp rek moo tax fi mu ne nii mënuma am combat. Li ma topp bul ma bàyyee rek ma lekk avance. Barke Serigne Touba.
Li la topp fan la la toppee? Man daal li jaaxal na ma.
Non, li ma topp moom xam naa sama combat bu mujj bi lal ma topp.
Dafa metti ah.
Parce que man saa bu ma bere woon ba pare sax dinaa amaat combat, mais ba ma jógee ci Alboury ba léegi daa mel ni daa am lul ma ci topp.
Metti na trop. Dafa metti.
Promoteur yi sax nangu ñoo wax ci man lu leer. Ñi nga xam ne nii ñooy def live yi guddi geek yooyu sax, boo leen nekkee wal xoolal ñu weer weer loo ba bàyyi, duñ nangoo wax sax, teg ci seen ab tànk di noppi. Te
Ba ci live kat yi.
Waaw.
live kat yi laa la wax, ñoom Fadam mu ngi may dégg bu baax ak buuse, nanguwu ñoo wax ci man te xam nañ ñu xel ne champion laa.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg, ñu leen neex la ñuy éviter, te ñu ñuy éviter yëpp maa leen moon foofu. Ñeen ñi daan naa leen, ñeen ñi ñemewuñu ma, ñu leen di topp
Waaw.
Barki alxuraan Kewel ak may rey.
di leen éviter.
Waaw.
Non, gars yi ñuy gonfale ci kaw gars yi la ñu war a bàyyi.
Wax na dëgg de.
Waaw.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Barke yàlla, man instant mu toll nii gars yi ñuy gonfale nii ñu ci bari maa leen moon fuuf, mais nanguwuñu maa jël.
Fuuf.
Lii daal doy na waar kon.
Man damaa yaakaaroon ne sax làmb xëj na boo daanoo la gars yi du nangoo teg, mais man damaa gis ñoo xam ne dañuy daanu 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 waat ñu leen di teg ba léegi. Man manqué wu ma supporter, manqué wu ma dara.
Dëgg la de.
Mais luy problème bi?
Problème bi nag ak tapet de cee raxaale nag. Gis nga boo yu bees yi xew nii ñu naan ñoo fi nekk. Jamono yi may caqat-caqatee gars yi boobu ñu ngi may seetaan ak seeni mag. Léegi nag ku ci xaw a lu xek nga ne ko Kewel magama koy kobos ci suuf ne ko bu laal li kooku baaxut.
Bul laal, bul jege.
Loolu moo ma gën a rey. Doo dégg ab booy laaj ma ci àddina.
Déedéet.
Mos nga koo dégg.
Musuma koo dégg.
Illaa yow mi diini doo ko dégg. Ñeneen ñi la ñuy laaj kay di leen jéem a fonto, waaye man kenn duma ci laaj.
Te ku la ci laajoon nga jël.
Dëgg la de.
Léegi nag xam nga nan laay def? Toog bañatee entraînement, wàññi poids, nga xam ne fu nu ma gisee stade may kayang kayang yi ñu ñeme maa jël.
Déet. Waaw.
Solution boobu laay def di.
Waaw.
Xub naa fi promoteur yi ne leen bàyyi naa lamb ak yooyu, boog ñu naan sa waay xaaral ñu jëli ko parce que kii boo ko saganee mu bàyyi. Joxuñu ma combat, ma xub leen dem ci li simple bi, boog ñu jël si ma ne kaay jox la avance, joxuñu ma avance.
Dara.
Léegi nag dañu may jox avance ci forcé nag.
Waaw, neex na kare.
Léegi moom amatul neexal moom.
Déedéet.
Waaw, forcé dañu may jox combat.
Bu la nga leen di neexal sax.
Ana gaa yi war a toog fii?
Dëgg la.
Ñu ngi ñëw.
Nañu gaaw ñëw ndox ndax ma seet ci kenn ku ma kelemte ko ñuus ko ci suuf.
Mooy Combat Kewel bu paree, Kewel Jokkel wala Kewel appartement 221, ñaari combat yi bu ci.
Yàlla mën de.